Dal leen ak jàmm ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek capitale bu Sénégal di Dakar. Jamono ji nag fo sànni mbàtt mu daal di takk. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy manifestant yi daal dinañu wàcc ci mbedd mi nag di yuuxu rek ak wax Macky Sall dictateur, ba noppi rek France ne moom mooy complice bi. Mbir mu nu mel dara waralu ko rek lu doon jogante présidentielle yi nga xamante ne rek daal dinañ koy pousse nag ba atuma 2024, nekk mois bu décembre. Mbir mu nu mel nag moom merlo ba futt rek askan wi. Ñeneen ñu wàccaan nag ci terrain bi jamono ji du ñenn rek ñu dul askanu Thiès, ñoom tamit nag ña nga ca xeex ba. Waa Ndar tamit daal dinañ leen cay feelu ca boobulee xeex. Ñu fàttali leen autoroute ba nag jamono ji daal dinañ koy baare, dem bàkk dikk ba daal dinay tàggatémbe bu baax, ndax nag dara waralu ko rek lu dul puus bi nga xamante ne puus nañ ko jongante présidentielle. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Faneen fi nga xamante ne rek jamono ji moom itamit ma ngay tàkk du fenn rek fu dul Walfadjri, ginnaaw buñ doon na ma amal seen sitting nag ci seen signal bi nga xamante ne rek nguur gi daal dinay jël ab dogal daal di koy dagg. Waraloon nag ñoom ci seen jëmi bopp ne leen dañuy def boobulee sitting, waaye policiers yi nag mayuñ leen ko benn yoon, ndax dañoo jël ay grenade lacrymogène daal di koy tasaare. Mbir mu nu mel nag jamono ji mer loo na leen ba fut, waral rek foo tourné rek ñu ngi fay seen ab tàkk-tàkk fi nga xamante ne rek moom mooy ca groupe bu Walfadjri. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.